Léegi enseignant yu laan yar, enseignant dem nañ ba duñu ñimati dóorati xale yi, yaratuñ, ustaas yi waxi nëppi. Loolu si ñan ngay jox défaut bi?
Waaw, xam nga da man bu njëkk lu ma daan dégg mooy éducation. Léegi nag li may dégg mooy enseignement. Ñaari baat yi nag dafa mel ni wuute am na si. Xam nga man au moins jaar naa école, waaye yenn saa yi daw yu mit laa daan xàggee école, ndax su ma tardé dañ may dóor. Te xale su fekkee ne jàpp na ne lu mu def dara du ko ci fekk, day def lu ko neex. Côté boobu noonu dañ fa lajjee. Gune waxuñ nga dóor ko ba gaañ ko, mais gune su deful lu mu war a def, da nga ko war a corriger na ko lii waroo koo def. Mais su fekkee moom lu mu def rek dara du ko ci fekk, moom day def rek, parce que dañ ne gune xamul dara. Comme moom xamul dara, dañ ko war a xamal dara. Su defee loo xam ne waru koo def, war nañ koo mën a teg si yoon na ko lii du loo war a def, yow sa dund du lii. Mais su fekkee ne loolu yëpp dañ ko bàyyi, léegi moo waral xale bi comme xamatul lu mu war a def, bu gisee sax loo xam ne lu koy njëriñ la, day ñëw yàq ko. Violence bi ci football bi, te ñu ne football kaf ak ree la. Violence bu ci làmb ji, te ñu ne làmb kaf ak ree la. Ba dem na ba nga xam ne jooy nañ ne ñun amuñ fuñ bëree, ñu defal ñu fu ñuy bëree, waaye buñ fa bëree sama mbër daanu, ma mer dajji ban yi, toj veer yi, ba pare tourné waat di wax ne nañ ñu defal fuñ bëree. Est-ce que loolu mën naa nekk? Bu fekkee ne ndaw yi ñoo ne conscient nañ, waaye bu ñu meree yàq réew mi, tabax ko dina jafe. Bu fekkee ndaw ñi ñoo ne ñi fi nekkoon liggéeyuñ, waaye ñi fi nekkoon liñ def ak bon, ñin ñu ngi koy puus mu daanu, est-ce que réew mi dina avancer? Te bu boobaa ñin ñi fi nekkoon luñ tabax lu mu néew néew, ñin ko suñ ko poussé mu daanu, kon ñin dañuy tabaxaat. Waaye li ñoom liñ fi tabax, ndonte neen nañ tabaxuñ, waaye xam am na luñ def luñ xaw a mën a gis suñ bët, nañ ko fi bàyyi te tabax leneen ñin. Su ko defee réew mi avancé. Waaye ñu xam ne xëy tabax gontu puus mu daanu, mënuñee fexe ba réew mi tabaxu ci. Waaw, ak lu mu métti métti nag, fo nag lii la: benn nga am mbaa nga ñàkk, waaye ñàkk tey mënul laa teree am ëllëg. Kon boo daanoo na nga ànd ak sa dignité, soo amee it na nga ànd ak sa dignité. Bu la mbégtee jàpp ba nga buddi dara dóor, te bu ëllëgee nga bëgg a ñëw toog fa, soo ko buddee dóor ko fële, bu ëllëgee boo ñëwee taxaw. Kon taxaw boobu yaa ko teg sa bopp. Am na benn ñàkk avancement boo xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp. Avancement bi nga xam ne nag nit ki daf la ko teg, boobu moom mën nga koo forcer génn ko, mais bi nga teg sa bopp nag, koo koy laaj gisuma ko, ndax yaa ko teg sa bopp. Kon ñu jéem a delloowaat suñu xel yi rek, xam ne lu ñuy kaas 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 suñu droit, nañ kaas suñu droit, waaye buñ ko booleeg yàq. Yàq bi moom baaxul, wax dëgg Yàlla, muy man muy sama moroom. Man su ma ko defee baaxul, su ko keneen defee baaxul. Lu baaxul nag ci man baaxul ci keneen. Waaw, yàq daal moo baaxul. Nañ jéem a fexe li nga xam ne nag am na fi te amal ñu ñun jeune bi, jeunesse bi nga xam ne bu ëllëgee ñun suñuy doom sax bu ñëwee fosa, loolu nañ fexe ba buñ ko yàq. Su ko defee nag ñu mën a uti leneen, waaye li am tey buñ ko yàqee bëgg a uti leneen ëllëg ne dañ war a tabax, tabax du gaaw a taxaw. Ñu jéem a bàyyi xel na rek ne réew mi moom mënuñ koo tabaxee ci saa yoo tegee birig sa morom ñëw puus mu daanu, kon dafay xaw a jafe.
Waaw, ñu la sant di la gërëm, di la laaj nga sa def sa finition rek.
Waa, di jaajëfal waa Jimbala TV, di ñaanal réew mi yëpp jàmm, di ko ñaanal Afrique, di ko ñaanal àdduna, ndax kat su àdduna bi yëpp amee jàmm rek, Sénégal am jàmm. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe, muy bu mu mënta doon, Yàlla na leen ci suñu borom dindi, génne leen ci. Ñi nga xam ne it caabi da leen féetoo ginnaaw, Yàlla xam lañ def, Yàlla na leen ko suñu borom teggil, caabi féetoo leen kanam ba ñu mën a delloo ci seen njaboot, def leneen li gën. Ñi ngi ñaanal it ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen ci seen sago. Ñi ngi ñaanal it ñuy tukki ci jaawo ji ak jéeri ji ak ndox mi, Yàlla defal leen jàmm ba ñu yegg fa ñu jëm. Sunu jàmbaar yi nga xam ne it ñu ngi leen teg loxo, xam ne sama xel mi daal daf ci nekk trop, xaw ma nag lu ko waral. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm bañ jógee fa ñu nekk. Ah, di ñaanal it li nga xam ne ñu ngi ko dëgmal nii, nga xam ne ay waxtu moo ci des rek, muy sunu match bi ñoog Sénégal, Yàlla defal leen jàmm bañ ko gañe rek. Waaw, mais di ci wax it ne ñu ànd ak dal, parce que nag gañe match yi daw ba fàdd nit mu doxee ca faatu métti na. Gañe match yi daw ba fàdd nit mu doxee sa xam ay tànk handicap Métti na. Kon nañu dal rek ak lu mu neex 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 nañu ànd ak dal. Lu mu neex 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 rek nañu ànd ak dal. Mu neex gi nag la ñuy laaj, la ñuy ñaanit Yàlla suñu borom ñu ànd ak dal. Di leen bëggee waa Jimbala yéen ñëpp TV, di bëggee caméraman bi nga xam ne moom itam jël na temps ak Babacar Cissé, di leen ñaanal jàmm yéen itam fu ngeen jëm rek Yàlla defal leen jàmm bu baax.
Amiin, amiin, amiin. Médina Yoro Foulah noonu comme département bu ñuy wax Médina Yoro Foulah, région de Kolda, amul dara, amul ndox, amul courant, amul dara. Léegi noo ko jàngatee si réew mi?
Waaw, wax nga lu am solo, ndax ku gis fii de leer, fii leerul te ñu bokk benn ëtt bi, da nga laaj lu ko waral. Ndax benn Sénégal bi la, nga toog gis fii di leer, am làmp ba lu la faroot nga for ko, fee moom lëndëm tiris. Wax dëgg Yàlla xel dina xalaatee kumba am ndey la, kumba amul ndey la, ou bien lan moo ko waral. Ah, ñun de fi ñu dëkkee nga xam ne mooy Médina Yoro Foulah, Yàlla xam ne ne lépp loo xam ne bokk na ci dundu doomu aadama, lu ci ëpp amu fa, lu ci ëpp amu fa. Ndax yoon amu fa, parce que ñin tey suñu gox, nit ki bu feebaree, ñin suñ diggante dëkk jëm Pata jëm ba Médina Yoro Foulah, yow soo fa amee malade doo ko xalaat a teg ci yoon yi pour yóbbu ko fa, parce que mën naa am problème. Feebar bi ko dal, beneen feebar mën na koo dalaat ci yoon bi ndax yoon bu bon. Kon li ngay xalaat mooy jaar bit Gàmbi yóbbu ko bañ san. Kon côté boobu ñu ngi si am problème. Li nga xam ne wàllu leeral la, te courant du leeral kese, li mu ëmb dafa bëri, amu fa. Ndax su fa courant amee, tailleur yi bëri dëkkee ci département bu Médina Yoro Foulah, ñu bëri mën nañoo wàcc si foofu indi seen machines yi nga xam ne moo méngoog jamono dafa ñawee. Mécaniciens yi dinañ fa mën a ñëw ñoom itam installé fa seeni garage de def seen liggéey. Ñu bëree bëree bëri ci wàllu métier moo xam ne dafa laaj courant, ndaw yooyu dañ fa mën a wàcc di ko fa defee, ndax am na courant waaye amu ko. Jafe-jafe yi moom bëri na lool ci département bu Médina Yoro Foulah. Man nag toujours damay laaj, ah, ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee war ñee jooyal, ñoo jooyul ou bien nan la demee? Parce que fogu ma ne ndax mosuma koo dégg, xaw ma nag am naam amul. Est-ce que président mos naa dem ba Médina Yoro Foulah? Xëy na nag mën naa am, xaj na sama dégg-dégg baa fa àggagul, waaye yaakaar naa ku jógee Kolda ñëw Médina Yoro Foulah, jaar noonu ñëw Pata, dem Kerewaan, dox digg-diggal boobu yëpp, da nga xam ne digg-diggal bii moom amagul dara. Te nag ci Sénégal leen bokk. Ñi ngi lancé daal di woo suñ président na ko nu mu mën a fexee pour jàppale département Médina Yoro Foulah ci yoon, ci bi ñu feebaroo am fu ñu faju, ci ndox, ci courant ak école yu baax xale yi mën a jàng. Abri provisoire yu fa nekk yu bari ñu génne ko, parce que nag li may wax rek la, xale bi balaay xelam di dal faaw fu muy dugg xelam dal. Waaye yow bu fekkee ne bu ngelaw li bëree yenn saa yi nga gis ñax yëngatu mbaa bant yi yaanu, kooku xale boobu pour nga def si moom xam-xam dafay xaw a jafe. Comme nag ñoom dañoo jël ñin sin lépp dénk leen, ndax am nañ xam-xam, kon nañ ñëw tabaxal ñu suñ gox. Loolu rek lañ leen di wax daal.